Bu am solo bi nga xam ne moom la Son Excellence ministre bi yore des Habous et des affaires islamiques ca Maroc, muy Seyid Ahmed Tawfiq, moo doon indi message yu le roi Mohammed VI nasarahullah. Mu ne mu ngi nuyu sangu yu góor yeeg sangu yu jigéen yi ci jotaay bi, di ci jiital xalif général bu tariqa Tijaan di Cheikh Abou Bakrin Ibnu Cheikh Mouhamadin Mansour. Yàlla na ko Yàlla wattu, dolli ko wér, yàggal ko fi. Mu ne koy nuyu, di teg nuyoo bi ci loxo ki ko représenté jotaay bi di Cheikh Mouhamadin Mansour Dabakh. Yàlla na ko Yàlla moom it dolli wér, yàggal ko fi, ak mbooleem membre yi famille bi, famille maam Cheikh Al Hadj Malick. Nee na di nuyu tamit représentant wu këri diine yi ak centre islamique yi ak kilifa yi fi teew yépp, bàyyiwut kenn. Di nuyu itam Son Excellence Mamadou Bamba, monsieur Mamadou Bamba Cissé mi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, di teg ci loxoom nuyoo bu jëm ci Son Excellence président de la République Bassirou Faye. Nee na nag mu ngi ñaan ñu nangul ko nuyoo boobu, sëriñ si fi teew yépp ak ñi fi teewal gouvernement bi ak sangu yu góor yi ak jigéen yi yépp yi ci jotaay bi, ñu nangul ko nuyoo boobu noonu. Mu ne nag mu ngi ñëw ci ndigalu Sa Majesté le roi Mohammed VI ci ndaje mu am solo mu màgg bi, di wuy si woote bu tedd boo xam ne jot na ko ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk coordination bi, nim baaxoo niñ baaxoo di ko invité, di ci invité Sa Majesté ci jotaay bi nii ak di ko cërale jotaay bi at mu jot mu ñëw di uyu si oote bu tedd boobu. Mu ne nag daje bi dafa nekk daje boo xam ne daje bu am solo la. At mu jot dinañ fi daje ngir dëgëral, suuxat relation yu tedd yi nga xam ne moo takke Maroc ak Sénégal, nga xam ne ay doomi ndey lañu. Seen ànd ak seen jëflante ak seen xaritoo yàgg lool, ami siècle siècle, te mës di rafet. Mu ne nag dëgëral gi ñuy dëgëral relation yooyu, mu ne li ci gën a am solo mooy gis nañ ne génération yi ñëw gannaaw mag ñi ñu ngi téye bu baax kóllëre yooyu nga xam ne moom la mag ñi façon, muy magi réew mi ak magi Maroc. Gis na ne seeni ndono ñu ngi koy suuxat bu baax, ñu ngi koy dëgëral, ñu ngi koy dundal jamono bu nekk. Nee na nag du guddal, dafa am rek ay points yoo xam ne daf ko bëggoon a souligner, mooy mu fàttali ne ndono li ne suñ kanam ñu bokk ko ñun ak Maroc, ak li nga xam ne mooy piliers yi fondamentaux yi nga xam ne mooy moom lañ bokk te lépp diine tëral ko, jàngale ko. Nee na loolu pour ñu dundal ko dafa am point yu mu bëggoon a souligner. Nee na bu ci jiitu mooy nee na min mo set dañoo war a dëgëral fondation Mohammed VI, liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci bennale jullit yi ak rawatina Maroc ak Sénégal. Nee na boobu point bu am solo la. Ñu ngi ci liggéey bu ba fondation baa ngi ci liggéey liggéey boo xam ne mat naa bàyyi xel, mat naa dëgëral. Nee na ñu war a dëgëral fondamentaux yooyu mu doon wax, jaare ko ci jàkka yi ak zawiye yi, di ko fàttali nit ñi, di ko jàngal nit ñi, di ci yar nit ñi, di ci tàggat génération yi nga xam ne ñooy ñëw, ndax loolu moo mën a indi dal ci suñuy réew yi, saxal ko, moo mën a tamit vacciner génération yi bees yi ba nga xam ne lëntalkat yi nga xam ne dañoo bëgg a yàq pas-pas, yàqal ñu suñ pas-pas yu wér yooyu, Ak suñ njàngale, njàng mu rafet moomu ci diine, duñ mën a réussir loolu. Nee na itam Institut Mohammed Sadis, Mohammed VI bi nga xam ne day former ay ilimaan, di former ay borom xam-xam, mu ngi liggéey liggéey bu rëy ci wàllu googu, jël ay ndaw yu bari fii ci Sénégal, yu góor ak jigéen, di leen former ci diine, di leen orienté ngir bu ñu dellusee mën a ne ci tool bi di tasaare l'islam bu wér, pas-pas l'islam bu wér ak li nga xam ne mooy jàngale tariqa yi. Te jàngale tariqa yi du dara lu may jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci toppit, nee na Maroc ñu ngi taxawal benn programme boo xam ne ñu ngi ko jaare ci YouTube, jëme ko ci mbooleem africain yi, rawatina borom xam-xam yi ak sëriñ si. Nee na ay borom xam-xam ci Afrique ak ay borom xam-xam ci Maroc ñu ngi ciy liggéey ngir suuxat fondamentaux yooyu muy wax. Nee na loolu yi tamit mu ngi koy fàttali, di ko bàyyiloo ñëpp xel ne lu jara yittewoo la, lu jara bàyyi xel la, ñu ngi ciy invité ñëpp. Bi ci topp mooy Institut Mohammed VI, nee na liggéey na fan yi liggéey bu rëy, te mooy fexe nañ ba enregistré alxuraan, téereb Yàlla bi lépp, ci njàng moo xam ne njàng mu mucc ayib la, mu dëppook njàng miñ miin fii ci Afrique. Nee na loolu yi tamit pare na, ñu ngi koy yëgal mbokk yi, te ñi ciy jàng ay ndawi Afrique lañ, yu góor ak yu jigéen. Nee na li nga xam ne mooy conseil scientifique bu mag ba ca Maroc, nee na moom itamit mu ngi taxawal, bàyyi xel li nga xam ne mooy ndaje yu diine yi. Am na ndaje mu rëy mu muy waajal pour di ci invité Sénégal ak Afrique ak booleem borom xam-xam yi ak borom xalaat yu rafet yi, ngir ñu jëmmal anniversaire u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne am na tey 15 siècle bim feeñee ci àddina ak léegi. Nee na loolu ñu ngi koy yëgal mbokk yi, ne ko ñëpp waajal, te ñu ngi ciy invité ñëpp. Bokk na ci point yi, dañuy tënk rek ndax ministre bi dafa war a yeweeku, jël volam dellu ci liggéeyam ci réew ma Maroc, wutuñu foofu ñu wutu ko fii. Mu ne tamit borom xam-xam yu nekk fii Sénégal ak borom xam-xam yu ne ca Maroc, ñu ngi leen di yëgal ne ñu ngi waxtaan ci loolu ngir jëmmal loolu nga xam ne mooy ndaje mu am solo moomule. Bi ci topp mooy mu ne conseil islamique bu màgg bi ca Maroc mu ngi def ay liggéey ngir gën a jëmmal li nga xam ne mooy njàngaleem tasawuf, te mooy sellal bakkan. Ndax mu ne àddina bi tey mu ngi nekk ci recherche, di wër ngir mën a am loo xam ne dina goreel nit ñi ci yi nga xam ne mooy feebari bakkan yi, égoïsme ak rëy ak xeeb sa morom ak añaanee ko. Yooyu yëpp nee na dara mënu koo dindi lu may ñu dellu ci njàngaleem tasawuf, maanaam te mooy tazkiyatu nafs. Àddina dafa soxla tey, mu ne du ay maanaam xalaat wala ay njàngale yu jëm ci rek économie wala wàllu matière rek moom moo mën a développer àddina bi, waaye fokk mu ànd ak li nga xam ne mooy wàllu maana, te mooy ruux ju jëm ci li sellal biiru nit ki. Nee na loolu moom la àddina bi gën a soxla tey. Nee na ñu ngi liggéey ci loolu, liggéey boo xam ne bu paree dina garantil àddina bi li nga xam ne mooy dund gu teey, ni ko alxuraan waxee. Te dund gu teey mooy texe, saada, texe àddina ak texe alaxira. Nee na loolu mooy li nga xam ne moom la nit ñi soxla, te Maroc mu ngi liggéey ci loolu, di ci ànd ak borom xam-xami Sénégal yi. Ci tënk daal, yooyu la wax ne mu ngi invité mbooleem sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci boppu këri diine yi, nekk ci boppu centre islamique yi ak daara yu mag yi ci Sénégal, ne leen nañu bàyyi xel oote boobule ak liggéey boobule. Ñu ngi ci séentu ñëpp. Am na programme boo xam ne dinañ ko yónnee balaa yàgg, nga xam ne ci loolu rek la jëm.
Te yaakaar na ne bu yegsee Sénégal fii, dina du ñàkk luñ ci gis loo xam ne dinañ ko soxla, dina dëppoo ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñu doxalin. Yaakaar na ne sax lépp dina dëppoo ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñu doxalin, ndax Maroc ak Sénégal ñoo bokk aada ak cosaan ak doxalin. Benn doxalin bi la ak benn cosaan beeg benn aada bi la. Te lépp tamit ñu ngi ko tànqee rek, tibbee ko ci li nga xam ne mooy njàngale Alquran al Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal ci tënk moom la waxoon ne mooy kàddu yi nga xam ne moom la doon indi. Mu ngi rafetlu ndaje mi bu baax, di ñaan Yàlla mu saxal ko, di wax ne Sa Majesté mu ngi nuyu mbooloo mi, mu ngi bàyyi xel li nga xam ne moom mooy journée yi, di kontaan ci cër bi nga ko saxal di ko joxal. Loolu daal ci tënk lool mooy kàddu yi nga xam ne moom la kilifa gi doon yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Noo ngi am mbégte ci yow ba sunu xarit ba demee ba tey, sunu soppe ba Barham Diop, xam ne moo daan taxaw.